Waa Joomaay, Joomaay, temps yi soppi nga jikko de. Boo waxee ñu naan réalité pouvoir, réalité pouvoir, ba doo gëstu say xaritu dem. Dangaa fàtte, dangaa fàtte, du dangaa fàtte rek bañ daan jàng gi école, buñ mosaana nangu sa mburu mi, man maay taxaw may xeex xeex bi. Waaw, waxuma la lool sax, yaay fàttali ko jour bi ñuy dem di aji garabu dimbu ba kër Baay Njaga la woon. Waaye yaay fàttali bañ fa Baay Njaga fekkee ba tekki no baga ba jàpp ñu ba wicc wiccal ñu. Tey Baay Njaga ak ñaawal ñaawaay bi, looloo tax dañu tuddee ko dëkk ba, tuddee ko Njaga Ñaaw. Te ñu bëri xamuñu ni Baay Njaga ak ñaawaayam bi, ñaawaayam boobu moo def bës bañ far ko tuddee dëkk ba Njaga Ñaaw. Ñu bëri xamuñu loolu ci histoire, ndeysaan. Waaye nag Jomaay, lii nga nekkee loxo ab safay jógu ci. Ab safay moom man musuma koo nii. Moo tax ba mu demee pale ba léegi woowuloo ma, invité woo ma, déggatuma ci yow benn nouvelle. Nga toog fa rek, ñu lay duy ci soos beeg macaroni ji rek, di la duy ci ngun ngun gi rek, cere ngun ngun gi rek, nga toog foofu rek, toppatoo woo kenn, bàyyi woo xel kenn say nitu démb. Àdduna du nii de, te da lay leen ni pouvoir day jeex, yàgg-yàgg dina jeex, waaye bu jeexee ba nga fekkaat ñu dëkk ba, ay boo ñu fekkaatee dëkk ba, waa baax na.
Soxna Salimata Dieng, ñu ngi lay massaw te fa nga teg sa tànk foofu la. Xam nga àdduna bi du ñëpp mën a supporter dëgg nag. La vérité n'est pas faite pour tout le monde. Am na ñoo xam ne dëgg dañ ko allergique, am ñoo xam ne dëgg xam nañu ne alalu Yàlla la, ndax Yàlla dëgg la bëgg. Donc yow dëgg boobu nga gëm ba wax lii nga xam ne loolu nga gëm, nit ku normal warta lekk alal boo xam ne liggéeyu, loolu mooy dëgg. Donc amaana am nga salaire, peut-être amuloo fonction wala yooyu nga wax noonu yëpp, mais Yàlla dëgg la bëgg, te dëgg bi doo ci wéet, ndax sama genre gii dëgg moo ñu fi baax, te lépp luy dëgg ci la ñuy dox. Faalewuñu 15 nit ak ñaari nit ak ñetti nit yu bëggul dëgg, déedéet. Man boo gisee ma dugg ci combat bi ba tey jii fekk ma ci, dëgg la. Ma ànd koog yéen jeunesse bi nag di ko ñefe ba Yàlla yeggal ñu fii ñu dem nii tey. Te yow ànd naa ak yow 100% et tu as notre soutien total. Donc taxawal ci dëgg, ndax Yàlla dëgg loolu la bëgg. Wa salaamualeykum wa rahmatullah.
Kii mooy Salimata Dieng, adjointe secrétaire général national de la JPS, Jeunesse patriotique du Sénégal. Moom, elle travaillait à la présidence comme chargée de commission à la présidence. Elle vient d'être limogée, dàq nañ ko léegi nii ndax poste boo xam ni moom la def bind lii nii selon Seneweb. Mais bu fekkee information boobu noonu c'est avéré, nañ jàpp ne ñun liñ doon xeex pour jële fi benn système, ñun dañ doon xeex pour zéro, ndax système bi fi jógee lii lañ doon xeexee mooy liberté d'expression. Système bi fi jógee ñoo amoon même pratique yii nii, mooy xam nga lan, da ngay nekk ci biir système bi tëj sa làmmiñ wala sibiti. Dama leen di wax benn affaire boo leen ko xamul, yéen régime bi nii nekk fi, li femme bi wax nii, mbedd mi ngi wax pire. Peut-être nekkatoo leen ci mbedd bi nga xam ni moo leen faloon, génnatoo leen dem ci mbedd bi nga xam ne moo leen xamoon. Man maa leen di wax mbedd bi lu muy wax. Man nekkuma fii parce que soldat du pro, soldat du pro, duma leen wax dëgg de. Ñun suñu leader ci dëgg la ñu yar. Suñu leader def na lu muy def ci ñun ba pare. Amul DG, amul ministre, amul kenn ku nekk ci régime bi koo xam ne dinañu teree wax. Mënul nekk parce que nekk nañ lu ñuy nekk ba pare, mais lii c'est inadmissible. Li femme bi wax c'est mais dëgg la. Man bokkuma Pastef, man ça me concerne pas, mais j'ai des amis ñu may toogal, ñu may àndal, samay copains patriotes. Est-ce que yaa may dégg? Même chose la ñuy wax. Boo leen ko yëgul, man maa leen koy yëgal. Femme bi nii, li ngeen ko def nii injustice la, na leer. Man duma nangu doon naafeex devant les Sénégalais, duma mës a doon naafeex devant les Sénégalais. Bi Macky Sall ak régime am doon def genre pratique yii nii, ni ma ko doon waxee di ko dénoncer, noonu laa koy dénoncer. Te Sénégalais yu bëri, incha Allah, information bi buñ si jotee, ils seront déçus de vous. Wasalaam.
Salaam salaam les patriotes. Man demoon naa bay waaj a tëdd sax, mais damay ñëw tontu Abou Hanifa dem. Abou Hanifa, yow da ngay comparer ce qui n'est pas comparable. Gis nga Salimata Dieng, xaw ma lu mu def ba ñu limogé ko. Li ñu bind rek, man je me suis basé sur le texte. Yow da nga ne Ousmane Sonko da doon dénoncer loo xam ne ci biir administration la nekk ba ñu dàq, nga bëgg a comparer loolu ak li Salimata def nii. Mais c'est être de mauvaise foi. Yow, tu es de mauvaise foi, parce que Salimata, li mu def nii, dafa nekk ci parti politique. Li muy wax mën na ko régler ci biir parti politique bi. Ousmane Sonko dafa nekkoon ci administration, nekk sénégalais, gis ñuy piller les deniers publics, gis ñuy def lu dul yoon, duñu fay ay taxes, loo xam ne dafay impacter sur le peuple sénégalais. Loolu la dénoncé. Dafa dénoncé loo xam ne tey feeñ na, parce que la mu doon dénoncé ay maguy la yoo xam ne day lor askan lëmm. Kii nag, li muy dénoncé, mënoon na ko dénoncer ci biir parti bi mu nekk, mënoon na ko dénoncer en écrivant une lettre au gouvernement. Mais yow, tu veux défendre l'indéfendable. Ba pare, comparaison n'est pas raison. Tu compares deux choses qui ne sont pas comparables. Li Ousmane Sonko doon défendre bokkul ak moom mi li muy défendre. Moom li muy défendre, ça concerne un parti politique, ça concerne les patriotes. Mënoon na ko dénoncer d'une autre manière. Elle a été lâche, elle a été vile, Salimata Dieng. Dama ne comparer ce qui est comparable. Yow nag, yow Abou Hanifa, da ngay yeb sax, yow da ngay yeb sax patriotes yi, parce que boo naree comparer la Ousmane Sonko doon dénoncer, un pillage de la République, 18 millions d'habitants yoo xam ne dañ leen doon nax, di leen berne, ñu nekk ay esclaves, ñuy détourner les deniers publics, mu koy dénoncer. Yow nga bëgg a comparer loolu ak li Salimata Dieng def. Yow yaay kan? Yow yaay kan bay comparer li Salimata Dieng def ak li Ousmane Sonko def? Ce sont deux choses diamétralement opposées, deux choses diamétralement opposées. Ma ne arrêté leen, arrêté leen seen manipulation yi. Dégg nga, yow boo toogee foog ne nit ñi dañoo dof. Bul offenser notre intelligence. En fait, faut pas offenser notre intelligence. De là à comparer deux choses qui sont diamétralement opposées, Yàlla ak yàlli ngay comparer. Dama ne Salimata Dieng, bu fekkee ne li mu def, lettre bi mu bind moo ko bind, ma ne dañ ko war a dàq 100 000 yoon, mille fois lañ ko war a limoger, parce que respecté wul discipline de parti mooy un, respecté wul aussi gouvernement bi mu bokk, la solidarité gouvernementale respecté wu ko. Yow, tu es dans une chose bi nga xam ne dañuy def loo xam ne neexu la, mais tu n'as qu'à démissionner, tu n'as qu'à foutre le camp. Loolu la ñu wax, loolu la ñu wax. Donc bu leen fi jaay affaire u naafeq, bëgg a génn di comparer ce qui n'est pas comparable. Comparaison n'est pas raison, point. Ba beneen yoon.
Sénégal bëri na nit ñu dëgër bopp lool lool lool, waaye dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax ci li may wax. Ministre bi di ministre de l'Intérieur dafa am benn dogal bu mu jël lu jëm ci xew yi, ci mën naa ne tànt yi ci mbedd yi. Mbedd bi mbedd buur la, kon ñépp a ko war a bokk, kenn waru koo baare. Am na benn phénomène nag bu fa am, yàgg na fa, ça fait des décennies, mën naa ne ci suñu cosaan la bokk, waaye bu àdduna doxee da ngay dox ànd ak moom. Léegi képp ka nga xam ne da ngay tànt ci mbedd bi, moo xam pour jàng ay jàng ak ngénte wala ak takk wala réception, na nga xam ne da ngaa war a am autorisation ba pare, waaye waroo baare mbedd mi. Da ngay dem nga déposer autorisation, buñ la ko joxee nga ñëw tànt. Boo ko deful, am nañu droit ñëw ne la sa tànt bi da nga koy dindi, te boobaa sa xew dina yàqu. Léegi nag communication bi ma ciy def, boo gisee mu am solo, mooy Sénégal dafa am benn xeetu nit ba nga xam ne tey bu ñu defee dara, boo leen laalee mu ne dangaa bañ lii wala dangaa bañ lii. Képp ku fi am ay jàng, amul jàng, amul daayira, amul wàcce kaamil, amul ngénte, amul céet, da nga war a dem wuti autorisation ba pare soog a am droit baare mbedd mi. Loolu benn la. Léegi nag bu loolu weesoo, képp ka nga xam ne defoo lii, bu ñu ñëw yàq say jàng wala ñu yàq sa wàcce kaamil, bu ne day xeex sëñ bi wala day xeex diina ji wala islam bee koy déranger. Ñu ngi ciy communiquer nag, bëgg nit ñi dugal ko seen bopp yi. Am réew bu amee nu muy doxe, boo bëggee nekk ci réew ma ànd ak ñoom, dool déranger kenn, da nga koy respecter les chartes qui ont été établies. Mooy ne képp ku war a def stand bâche ci mbedd mi, da ngay wuti autorisation état. Bu ko defee di nga am droit baare mbedd mi. Mais jeex na nga ñëw a ñëw teg sab tant di def lu la neex, moo xam da ngay ngénte wala loo mën a def wala tànd béer wala simb gaynde, loolu jeex na.
Jeex na. Ku ko bëgg da ngay dem nga wuti autorisation. Buñ la joxe autorisation, te autorisation bi na nga leen leeral ndax yow li ngay def day am bruit wala du am bruit, day am sonorisation wala du am sonorisation. Voilà, parce que sonorisation bi day def ay nuisance te day lor ay doomu jàmbur. Sénégal ngay gis nit ku ñëw ne day def daayiraam, takk ay lantinooram, jëmale ko ci fenêtre jàmbur, te fekk kër gam ko jëmale, Yàlla xam ne nit kaa nga fa nekk soin palliatif. Soin palliatif, ñi ko xamut, mooy nga feebar feebar nga xam ne doo jóg, dee rek moo ciy topp. Loolu nag boo leen waxee ñu ne diine ji ngay xeex, mais du xeex diine de, question de civisme la ak respect de l'humain. Bàyyi leen ci xel bu baax.